Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñu ne dañoo génne Ousmane Sonko ci liste électorale boobu, ma leen di laaj ñoom ban Ousmane la ñu gis? Ki ñu jàppoon contumace, ah moom la ñu gis, nga xamante ni ci diggante bi jàpp nañ ko fa, yàngoo ko ba biir këram, barricade ko këram, tourné jàppaat ko, dugal ko ci kaso bi ba mu mujjee hôpital, ba léegi ñu ngi ko téye. Kooku la ñuy wër wala Ousmane bi nga xamante ni nee nañu Abdou Kalpe la, maanaam daa agressé nit, sàcc ci téléphone am yii kat ci yu rëy? Yéen ban Ousmane ngeen di wër? Parce que man li ma jaaxal mooy contumace bi, Ousmane boobu, Ousmane bi ci contumace bi, waaw, moom datu anniversaire am sax dañ ko changé. Moom daal, moom ak sunu Ousmane ñoo bokk tur, bokk sant, wante ñoo bokk tamit at, mais bokkuñu jour anniversaire ya. Xam nga lii tappale da koo gën a rëy. Ah, Ousmane nañ ma sàcc téléphone ba nag, moom ma nga ca lalu hôpital ba, ñu jàpp ko. Léegi yéen kooku nan ngeen ko rajee ci liste électorale bi? Ki ngeen mënul a gis, wala da ngeen a gis Ousmane ci diggante bi, ngeen ne dem ngeen wër ba sonn ba gisoo leen ko, ba da ngeen jël dem ci préfet daal di koy jox ci noonu. Ñi jéppi naa leen. Léegi nag comme que yéen Ousmane mi ñu soxla ñun Sénégalais yi, te yéen ngeen bëgg ko génne ci liste électorale yi, comme kooku génne woo leen ko ci, te soo leen ko ci doon génne sax daa am ay yoon, mais comme que ci ay tappale ngeen nekk, dinañ ànd ak yéen ci seen tappale, wan leen ñun ñoo leen dàq tappale fop. Patriote yi, focus leen de. Ousmane Sonko day dem ci élection yi, utuñu beneen candidat ndax benn rek lañu am. Comme que ñoom Aatu ma réeroon daa feeñagul, Ousmane ma réeragul, ñu ngi koy seet ba léegi feeñagul. Kon war ñoo mun a gëmloo seeni tappale yi ñun ñu koy gëm, toog ci naan Ousmane mi ngi ci liste électorale yeeg nekku ci, génne nañ ko, génne wuñ ko. Ñun ci jeu la ñu nekk, ñun nañ leen, ñun nañu play jeu, nañu play game bi ñu nit. Waaw kay, may the best win, may the best player win, the best team na win. Te Pastef mooy best team bi de, ndax sénégalais yi moom la ñu àndal fu mu toll nii. Seen xulle gu rëy gi yëpp xam nañ ni Ousmane suñu àndee moom ci élection yi, midi moins 5 mu yëkkati leen ba ci kaw, ne leen fàtt ci suuf, toog seen biir di laaj photo. Barki Rasulaay, di ngeen gis élection boo leen mësul a gis, di ngeen gis ay duma yoo nga xamante ni daan roog daa am yeneen dëkk yu ñëwoon di ñu sotle ci vote. Lii di ngeen ko gis, dinañ leen dóor ba seen biir yi weex, dàq leen suba teel premier tour. Ngeen xam naa kenn du ci añ sax. Kon gars yi, nañ leen focus, dégg nga. Ousmane candidat la élection 2024, te loolu suñ ko gëmee day am, te man gëm naa ko, kon yéen gëm leen ko, te Ousmane ko ko gëm la, te gëm naa ni Yàlla du seetaan Sénégalais yi toog ba heure bii muy bàyyi ñii di lëbale suñu xel yeeg seeni tappale yu metti yi ñu fi nekkee. Salaam salaam gars yi, vidéo bu gàtt rek. Tey jii la parrainage yi di commencé. Waaw, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina dem déposer candidature am pour pare pour parrainage yi, pour récupérer ay parrainage am. Xam nga ñun moom Sonko matlewul parrainage, loolu amul ci ñun réew, xel xalamu ko. Waaw kay, ñun dañuy am bay joxe. Waaw kay, mais nag xam ngeen ni duñ ko ko yombalal, duñ ko ko yombalal de. Comme que ñoom nee nañ keccat nañ ko ci liste électorale bi ba pare, mais am leen taxaw déglu te xam ni am ngeen fii ba décembre pour parrainer ki ngeen bëgg a parrainer, muy Seydina Ousmane Sonko. Ñun dañuy am bay jël parrainage di maye, lii la Yàlla dogal. Beneen bi mooy tappalekat yi, bàyyi ma àbb boobu ci Dame Mbodj. Xam naa ni nag dinañ ca jaaree ñoom naan Ousmane bokk la, mënu la bokk ak nangam ak nangam, pour jéem a récupérer seeni parrain, téye leen seen parrainage ba mu dëgër kënc. Ñoom tappale lañu nekkee fu mu toll nii, doxal lu doxal ak lëbëje. Ñun nañu nekkee taxaw xaar, dëgër këcc, pare pour résister. Lii lañu war a def. Ousmane na nekk ci li ko war muy politique, même su nekkee ci lalu hôpital yi dana ko def. Ñi nga xamante ni ñooy ay avocat wu Ousmane Sonko dinañ nekk ci li ñu war a nekk, mooy jànkonteel ak justice, xeex ak justice, taxaw. Ñoom xeex boobu la ñu moom, ku nekk sa xeex, ñun dañu xeexloo te xeex jotul. Wante dama ne réew mii nii Ousmane Sonko day nekk candidat 2024, loolu laa gëm man. Soo leen ko gëmee moom mooy am. Takku leen, taxaw temb, xaar pour résister. Benn candidat la ñu am muy Ousmane Sonko, te lii kenn duñu ci jëlee. Su jaree nag ñu wàcc ci terrain bi, dinañu wàcc ci terrain bi, affaire dina mel ni mbàccum gerte. Yéen laay waxal, yéen waa boor bee. Gars yi, dalal leen seen xel de, bu leen déglu ñi ci ay labaje la ñu nekk. Nee nañu tijji nañu pochette bi ba tëjaat ko noonu.